Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Moustapha Diouf Lambaye.
Waaw.
Bokk ci parti Pastef, ñu ngi lay dalal ci Feeling Dakar.
Ah, ñoo ngi lay fay, kilifa gi.
Actuellement yaa ngi diwaanu Touba.
Waaw, maa ngi Touba.
D'accord, laka nga ñu mën a wax ci vote bi ni muy déroulé foofu ci Touba Mbacké?
Waaw, xanaa ginnaaw bi nu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba bu wér a wér, di sant sénégalais yëpp, surtout ndaw ñi ak jigéen ñi, ci taxawaay bii ñu am ci scrutin bi. Li ñuy wax rek, man bokk naa ci ñi nga xam ne dañuy jàllale ay message le président Ousmane Sonko ci ndaw ñi. Waaye xam naa ne dégg nañ ko te déglu nañ ko te dégg nañ ko. Parce que li Olof Ndiaye di wax rek ne wax wax la, noppi wax la, war a wax te waxoo wax la. Waaye noppi wax la gi mooy nit ñi ni ñu génne à masse, boolewul dara ki wax. Boo ko gisee rek xam ne loolu dafa am lu muy wundu, parce que loolu wundul lu dul changement la ñu soxla. Parce que lii génn tey Touba mësul génn ci benn élection depuis 60 ba tey jii may wax ak yow. Loolu nag bu amee am na lu ñu nar. Kon looloo tax ma ne message bi le président Ousmane Sonko doon véhiculer ci ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi, déglu nañ ko waaye dégg nañ ko. Di rafetlu aussi liggéey bi ni muy doxee, surtout nit ñi ni ñu génne. Waaye xanaa rek ay manquement yoo xam ne moom mënuñu ci duut kenn baaram.
Oui.
Kurul le préfet.
Muy lan?
Waaw, parce que am na ñuy siège ñoo xam ne tey da maanaam da ngay ñëw ba egsi, ñu ne la mandataire bi moo la war a dugal. Boo ñëwee ñu ne la, boo ñëwee ba ci président bureau bi mu lànk, parce que dafa mel ni préfet dafa génnewaat beneen décret boo xam ne li fi doon am ak lii dafa wuute. Parce que kuy siège moom foog naa ne lii dugal président bi ci biir urne bi, ci biir kii bi, centre de vote bi moo la fa war a dugal. Parce que foog naa ne doy na sëkk ci nga indi sa carte d'identité, wane ne yow mii yaa représenté Pastef wala yaa war a représenté APR. Loolu yafe naa boo indee sa carte d'identité tey da nga war a toog. Mais ñun bi ñu xëyee yàgg nañ di wër pour installer leen, mais dañ ñu ne loolu mënul nekk. Mu amoon ay tardement yu métti. Beneen bi tamit, dem naa ci benn bureau de vote boo xam ne président bi daf ne ma bureau bi ak bi ci topp kenn nit moo fi war a siéger. Ma ne leen nag benn nit mënta war ñaari mbaam, loolu mënul nekk. Beneen bi tamit gis nañ ne vote bi dafa yeex Touba. Man gëm naa ne man dama yaakaar ne nit ñi bari nañu bari goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Parce que des fois nga gis benn rang boo xam ne presque 400 personnes wala 300 personnes dañuy rang ba jéggi tali bi dugg ci mbedd mi. Loolu nag boo ko xoolee ak ni ñuy voté, mbir mi dafa yeex. Loolu nag man tiitaange googu rek laa am, ragal ne daal fii ak ñuy tëj bureau yi. Même bu ñu prolongé, xam naa ne prolongation bi mën naa egg ba minuit. Parce que nit ñi ni ñuy déterminé woo kenn mësu koo gis. Xam naa ne peut-être dañu bëgg a profité woote ñiy dem defari ndogu ji defar ko, mais du tee am na ñoo xam ne ngoon gi la ñuy génn parce que mooy seen heure woon. Mais daal askan wi nii ñu maasee génn, surtout ndaw ñi. Surtout ndaw ñi ak jigéen ñi aussi. Li ma doon tiit tamit, jigéen ñi bañ a ràññetle ki ñuy votel. Waaye bi ma duggee ci biir di comme en tant que mandataire, xam naa ne nit ñi bulletin yi xaw nañoo nuroo, parce que bëri na ci ay bulletins yoo xam ne nuroo na, mais la ma ci doon tiit ak ràññetle am na. Beneen bi tamit ñu bari ñu ngi tiit jël kii parce que bulletin yi dafa taxaloo pour ñu def ci ñaari bulletin. Waaye may wax ne bu fekkee ñaari bulletin yëpp bulletin ki nga bëgg a wooteel la, loolu amul problème. Mais li nga xam ne tey buñ ko defee dinañ ko annuler mooy nga jël bulletin, ñaari bulletin yoo xam ne bokkul nga def ko, kon vote boobu dañ koy annuler. Kon ñu gën a góorgóorlu ci bañ a jël ñaari jël bulletin yoo xam ne bokkul di ko def ci benn enveloppe, parce que boo ko defee vote boobu dañ koy annuler. Beneen bi, depuis démb ñu ngi jot ay menaces ci goney APR yi nga xam ne ñu ngu ñoo liggéey. Lii seen yitte rek mooy nekk ci dëkk bi, parce que damaa yaakaar ne ku bàyyi sa dëkku maam ñëw topp Serigne Touba war nga doon ndaw lu am jom lu nungoo liggéey. Waaye dañu gis ci dëkk bi loo xam ne lu doy waar la, gone yoo xam ne duñu liggéey, li ñuy yaakaar rek topp ay politiciens. Parce que bu ñu taxawee ne vote yi dañ koy yàq, Touba bokkul ak Thiès wala feneen nga xam ne da nga naan kii Benno Bokk Yaakaar la bokk, kii Pastef la bokk. Touba ñi fi nekk ñëpp Pastef lañ bokk, parti la boo xam ne dëkk bépp ci parti boobu lañ bokk. Kon nag loolu yaakaar naa kuy xaru mooy jéem a ñëw naan da ngay saboter vote yooyu.
Ok, sëñ Modou.
Loolu waaw.
Waaw, dañu gis image boo xam ne dañu ko def honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, moom sax peut-être mu leen di jiiñ ko ne génn leen et cetera et tout. Lan ngay indi ci tontu loolu?
Waaw, mais xam nga lu xam nga ku ji kaani moom boo góobee kaani rek nga mën a góob, parce que loolu moo ko ji nit ñi. Xam nga moom tey fii bi ñu koy fal ci élection yi, lu nekk jéem na ko, lu nekk def na ko pour président Ousmane Sonko taxawu ko. Man am naa ay appel ñu ma jot direct, man Moustapha Diouf Lambaye, pour ma defal ko intervention ci président Ousmane Sonko.
Moom Bara Dolly.
Kon Egg na ci di dem këram di jooy. Lu leer laa la wax, barke Muhammad, barke Muhammad.
Moom Bara Dolly, moom Bara Dolly.
Bi mu jotee waa Pire, ñu ne ko doo dugg ci kër Ousmane Sonko la dem, Ousmane Sonko taxaw ci ban dugal ko. Kon bu ñëwee tey di ko xas wala mu koy faye lii ba pare di mbokkam, bu génnee ci urne yi ñu koy yuuxoo, kon loolu def ko kenn. Ñaareel bi, yow nooy dëkk ci département boo xam ne tey yow ñoo la fal yóbbu la Assemblée nationale, nga yor ñaari, génn ñaari oto ak benn étage, génne ñaari Cadillac squelette bokk ne oto yi yaa ngi ko jënd 80 millions lay jar, te yow dëkk bala fal ña nga mar ndox mënuñu koo naan. Xam nga loolu jikko jooju, taxawaay boobu boo ko séqeek am réew dëgg-dëgg, boo demee ba soxlawaat leen ñu lay yuuxoo, dara waru laa bett. Parce que moom da nit la, Olof Njaay dane nit ñi tey garabam, waaye nit ñi tey garabam. Waaye Cheikh Abdou Bara Dolly ak nite moo nekkut ci moom.
Mais am na droit far fu ko neexee de. Ma ne am na Modou Diagne am na droit far fu ko neex aussi, ah loolu aussi warta nekk ñu koy yuuxu.
Non, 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 attends, kenn waxu ko warul far fu ko neex.
Ah waaw.
Mais li am solo mooy ndomba tànk gi mu yor ñàkk ko jox ci opposition bi lañ ko joxe. Loolu mooy dëgg. Wala demewul noonu? Benno Bokk Yaakaar moo ko fal wala opposition bee ko fal?
Ah, waxaat rek.
Opposition bi waxuñu ko doo dem, mais tuuma yi mu yëkkatiwaat di ko teg ak egg ci am ab dëkk fal la, aw askan fal la, nga doon seen député, ñu yaakaar la pour nga taxawal leen Assemblée nationale. Dëkk boobu ñu mar ndox mënuñoo naan, ngay génne ñaari escalette naan 80 millions lay jar kër gi, te lu alal jooju mu génne yaakaar ne alal la, as weccat la. Ami gone gu ndaw day dugg ci benn hôtel, fay ko naan fa, lekk fa, fay oto yooyu muy wone yépp di ko tiitaroo, parce que loolu du woon yoon ci sëtub Sëñ Tuubaa. Sëtub Sëñ Tuubaa li ñuy xaar ci moom man alxuraan, yiw ak daggi doomu aadama yi ak dimbali nit ñi. Waaye maa am oto bi mel ni Jennifer Lopez wala Tupac wala Fugees, man ci ay américains yu njëkk yàllaa ko doon gis, muy lu ruslu. Te yow dëkk bi nga xam ne ñoo sonn ba nga falu tey, dëkk boobu mënuñoo naan ndox, nga taxaw naan sama ñaari escalier yi benn bu ne 80 millions lay jar. Loolu defet gënu koo weesu.
Mais yéen aussi
Moom kay bu doon bëgg na askanu Touba na jaay benn escalier bi defar ci forage.
Waaw.
Nan lañ lay fale ñun mënuñoo naan ngay wone ay escalier? Loolu mooy lan?
Ok.
Ay am naa oto, am naa kër. Gis nga sëñ bi, jinax yi sax am nañ kër, ci pax yi la ñuy fanaan. Yooyu du tiitaru nit ku yiw. Yaa ngi dégg?
Mais sëñ Modou, dañuy gis ne Touba aussi dañ koy politiser, muy pouvoir muy opposition.
Waaw.
Est-ce que du ngeen def politique génne ci Touba?
Mais lan opposition bi lañ politiser Touba? Yow laay laaj de.
Mais yaa ngi wax fi naan ay Touba lii la ñuy valeur yi la am ak lee la am, moom aussi mu ngi toog ne Touba di kii sëñu diw la, man taalibe diw la aussi loolu.
Non, man opposition bi mosoo cee dégg kenn naan taalibe diw laa wala lii la. Man en tant que Moustapha Diouf Lambaye di seexub sëñ Touba, doomi sëñ Touba yar ma, bu ma bokkoon ak nit ndey ak baay muy am murit, ma bokk ak moom ndey ak baay, gis benn yéefar wala koo xam ne sax du yéefar, gën naa doon leneen te am xam-xam, yéene ko réew mi, kooku laay wooteel. Ñun newuñ ci ay parparloo, kii lañ bokkal tariixa. Ndaw ñi yeewu nañ, génn nañ ci loolu. Loolu ba Idrissa Seck moo ci mujj bénéficié wu ba mu taxaw fii naan xat faka kablaa ba ñu fal ko booba ba xat faka kablaa ba ji may wax ak yow tegaatul tànkam Touba. Nit ñi yeewu nañ ci loolu. Ay kii murit la ak du murit, ñun suñ yoon nekku ci. Ñun li ñuy xool mooy ak jub. Ousmane Sonko boo gisee nit ñi mel ni lu koy jaamu, jaamu wuñ ko de, mais dëgg la ñuy jaamu, parce que dëgg daa demoon ba réer. Ousmane Sonko raxas ko ba mu set, indiwaat ko, teg ko ci taabal ji. Ñun bëgguñu Sonko, dëgg gi ne ci moom lañ bëgg. Président Ousmane Sonko, dégg nga li mu wax Jomaay mu toog, mu ne ko du jëmmi Jomaay moo ñu intéressé, mais procès bi ñu tabax teg ko ci loxoom moo ñu intéressé. Mais ñun tamit du jëmmi Ousmane Sonko moo ñu intéressé, mais programme ak taxawaay ak dëggu gi ak njub gi ñu woon moo tax nit ñi amatuñu sago ci moom. Ñun yooyu ñoo ko ëpp. Ñun ay kii murit laa, ku doon murit yow la, yow la. Sëñ Tuubaa moom amul tariixa, dane yoon wii ana ñi jëm ca yàlla la wax, ana muridullahi. Kon ñun yooyu dépassé nañ, suñ état d'esprit ëpp na loolu. Ay kii murit laa, kii du murit, loolu suñ yoon nekku ci. Li am solo rek mooy na nit ki jub, am xam-xam te mën a yor réew mi te yërëm nit ñi. Ñun loolu la ñuy seet, mais seetuñu ay murit. Ku doonu murit ak ku doon tijaan, sa diggante la ak sa bopp ak sa diggante ak sa borom. Mbirum diine ak mbirum waaso nañ ko génne ci mbir mi. Yooyu Ousmane Sonko da ko fee jëlee, ma nga fële jóge ca Casamance.
Ok.
Am na ay cadre yu nekk Casamance, ba muy tànn dafa jéggi Bawol, jéggi fépp, bi ñëw ba Siin, mu tànn fa ab séeréer muy Bassirou Diomaye Faye. Nañu roy ci loolu, xam ne Sénégal ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, réew mi ñoo ko bokk. Fii gi kenn gënul kenn. Nit mënta xam ku la gën, ku la gën a ragal yàlla moo la gën. Nit ki bu la gën a ragal yàlla gënu la ak ku mën a doon ak nu mën a sant. Li am solo mooy ñun ñëpp benn lañ, nañ bokk ndey bokk baay, fii kenn gënu kenn. Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Ay affaire waaso ñu jëlee ko fi, liggéey réew mi, ñun ñëpp ñu ànd jariñu. Réew mi 7 ans yi ñu génn kenn amul jàmm, nit ñi ci coono lañ nekk. Jàppal Adji Sarr, tëj nañ ko kaso, génnal mbiiloog mbaaco googu, nit ñi mënuñoo tukki, mënuñoo lekk, mënuñoo naan, dañ cee sonn. Te élection yi biñ ko ajee lu mat quatre personnes dañ cee ñàkk seen bakkan. Dama ànd ak benn waay ñu dem manifesté wu ji ba dëpp, mu ne ma sama iPhone 14 moo réer. Ma ne ko yow procès bu 80 personnes bakkan rote, nan nga fay laaja iPhone bu réer? Mu ne ma sëñ bi tuum naa, dootuma ko wax. Mais nit ñi tellement dañ li tax ñu bëgg élection am mooy dañoo bëgg a génn ci lii. Nit ñi liggéey liggéey, ñi am jàmm, nit ñi lekk naan.
Comprendre nga, ndaw ñi nag dañoo xam ne réew mi 1960 ba léegi kenn boolewu leen ci. Mansour Faye mi nga xam ne mooy gorom Macky Sall, keroog biñu ne ko autoroute à péage bi dafa seer, dane ko amut na jaar ci suuf. Nga xam ne ñii suuraale wun aji néew gi doole ji. Amul menn réew mooy dem ñu ne la kii daa néew doole ba du jaar à péage. Dafa am looy xam ne nécessaire la. Li lum néew néew doole da cee war a jot parce que ñëpp a ko bokk. Comprendre nga baax li ma la wax.
Waaw, léegi yow jàpp nga élection yi premier tour la jeex wala deuxième tour? Parce que ay sondage gaa ngi koy génne de gauche à droite, ku nekk selon nu mu la arrangé. Lan nga jàpp tey bi nga gisee li génn ci mbedd mi ak ci terrain bi di wote ji?
Gis nga élection yi bu doon naar bi doo gis kenn ñiy wax noonu, doo gis kenn nit kuy teg ci Amadou Ba.
Ah.
Ku ci am 100 millions ci Jomaay nga koy teg. Ba ñu xëyee rek ndaw ñi mel ni ay sang lañ. Man Touba damaa yaakaar ne ñi ci armée yi ñoo yeew. Ba ñu jógee rek damaa yaakaar ne man armée lu njëkkee nit ñi dañoo suleeku.
Loolu de ëpp na.
Nit ñi mel ni ay sang lañ, ñëpp di ay ndaw woote ba pare taxaw def détermination.
Loolu de ëpp na moom.
Ci laa xamee ne lii bu maanaam avant premier tour bu amoon sax, bu fekkoon ne élection yi fii lañ ko yemale kenn waxatu. Mais li ma jàngat daal di ko naqarlu surtout ci mbirum préfet yi, ni ñuy wotee dafa yeex te Touba ñi génn dafa bari.
Ok.
Rang goo xam ne 400 personnes, te boo demee xool CO bi ci biir la fa dugg ci enveloppe jegewul sax digg. Man loolu menace boobu laa ragal te bëgguma élection yi am ba ci guddi gi. Comprendre nga baax li ma la wax.
Waaw.
Kon li may ñaan préfet yi mooy ñu jéem a gën a def vitesse, ñu gën a góorgóorlu nit ñi voté. Ñii togg ndogu suñ paree génn ñoom tam profité wote. Mais rang yi dem nañ ba parce que une heure war na jot, xooluma sama heure mais xaw na naaj tuuti. Suñu demee ba boobu te rang yi yëngu tuut fii ci Touba, man am naa am tiit ci lo ah.
Waaw, une heure vingt cinq. Une heure vingt cinq. 1h25 moo dal jot. Mais voilà.
1h25. Heure bi waroon naa fekk kon rang yi gën a wàññeeku. Mais nit ñi ci naaj wi, ci digg naaj wi lañ taxaw di woote, ñàkk wi wër leen.
Ok, mais président, voilà. Xam naa fi ñu koy
Te xam nga ne lii alal mënu ko, dara mënu ko, détermination la ah.
Xam naa fi ñu koy jeexalee, président moom voté na ba pare Fatick, waaye nag mu ngi artu ci ñuy génn naan dañoo sàcc ak di génn résultat yoo xam ne jaarul yoon. Est-ce que loolu duñ ci gën a def attention?
Non, man président de la république, man xam gëm naa ne tey bu yoroon aw carte di ko woote, Sonko la koy wooteel. Te wax boobu kenn waxu ku moomu ku dul Amadou Ba, parce que parti au pouvoir képp ñoo fi daan nekk, élection di dérouler avant kii génn ñu joxe ay résultats, dem ba ci biir ñu naan dañoo juum ak lëfin ak ki lëfin. Loolu laa gëm. Te man élection yi dama ci am yaakaar, surtout ministre de l'intérieur bi. Te man nii ma gisee muy dérouler, xam naa ne bu ci ay sabotage day am, du jóge ci président de la république waaye ci Amadou Ba lay jóge. Man loolu laa gëm. Parce que Macky Sall, ku ne xam na ne Amadou Ba mii Macky Sall àndut ak moom parce que daf koo teg dil.
Ok.
Xam nga tey bu fekkee dañoo war a jiital nit, fépp ku ñu war a jaar pour consulter la, Amadou Ba jaar fa, ger la, joxe fa xaalis. Macky Sall dem ba xam découvrir loolu, xam ne ngóor si da koo nax, moom mu daw bàyyi élection yi mu jaar ci yoon, ku gagné mu ñaan yërmande. Loolu daa gën a sedd ci moom parce que képp ku lay kompaloo bu gagné da lay saraxe. Te Macky Sall dem na ba xam loolu, xam na ne Amadou Ba mii bu gagné réew mi, Amadou Ba yàlla bu ko yàlla def, waaye bu yàlla defoon mu gagné réew mi, comme yàlla sañ na lu ne, leen rek la mën a def pour gouverner Sénégal mooy mu xeex ak Macky Sall pour neexale ko Sénégalais yi. Kon Macky xam na ne Amadou Ba gagné risque la ci moom.
Ok. Mais
Te Sonko bu ne ko cop, ñëpp dañuy xam ne yow mi dan naan ko da ngay fayee ko ba pare, réew mi dañu sonn, demal nga liggéey nga bàyyi kii. Kon Sonko ëpp ci moom sécurité 3000 yoon. Te gëm naa ne ci loolu la nekk ak man li ma sama xel mu ndaw ci politique li ma may moom ci tànk yooyu la nekk pour fexe que le meilleur gagne.
Ok.
Looloo gën a sedd ci moom muy jàppale Amadou Ba muy gagné, te bu boobaa day saraxe boppam.
Aha, seen lëkkaloo ak Parti démocratique sénégalais, lëkkaloo bu wér la am ak fan la mbiri toll?
Non, man PDS ci ñi ko doon ŋàññi bi ñu jëlee yoon wi ci laa bokk. Mais ñun yoruñu procès, yoruñu parti, procès la ñu yor. Procès bi nag kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Képp koo xam ne dem nga ba gis ci sa bopp, falilahi alhamdu. PDS tamit loo leen mën a waxal, am nañ seen baasu bopp, am nañ seen am na lu ñu yor.
Oui.
Même bu dul baas sax, ñoom ñi ci nekk dong téye ko la ñu yor ci ay carte d'identité, kenn xamul nu mu toll. Te élection yi ñu génn tamit ak ya ca topp, ku ne xam na ne am na lu nekk ci seen loxo. Kon bu ñu demee ba xam ne lii moo fi nekk, te ma xam ne dañ leen doon nax rek, ñu dem ba xam ne lii ay nax la jëmul kër, ñu dikkaat taxaw ci wetu sénégalais yi. Loolu man dama koy rafetlu.
Waaye ana système ak anti système?
Man képp ku ñëw rek, dama Macky Sall sax bu ñëwoon dañ ko war a yaatal, laaj ko carte d'identité mu woote, buñ paree lu ñuy lijjanti ñu door koo lijjanti. Mais buñ tëj bunt yi, nañ ubbi, ku bëgg a ñëw na ñëw.
Ma ne ko ana système ak anti système bi ok moo jaaxal nit ñi.
Ah,
Ma ne ana système bi ak anti système bi moo xaw a jaaxal nit ñi de.
non, dama ne xam nga luy problème.
Waaw.
Gis nga ak njub buñ ko xasee instauré ci réew mi, képp ku jubadi boo ñëwee doo mën a sàcc dara.
Ah. Oui. Ok.
Réew projet Pastef yi buñ ko tegoon jëliwaat waa kër Macky Sall yi 15 du dem. Mais système bu baaxul, loo jub-jub boo ñëwee da ngay ànd ak système ba jubadi.
Ok. Jërëjëf Diouf Lambaye.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, merci waa Feeling Dakar, suñu xol seet na ci yéen.
Jërëjëf, merci en tout cas, jërëjëf.
Merci, merci.
Merci beaucoup, jërëjëf. Diouf Lambaye la woon, donc responsable politique ca diwaanu Touba. Dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mais bu fekkee mën nañu am aussi, voilà, ku mel ni également l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké, Dina am solo bu ko defee aussi ñu mën a wëy yaatal ak moom. Si on peut l'avoir aussi, serait quasiment bien. Donc en tout cas mu ngi noonu, vote bi aussi mu ngi wëy di continuer. Et je pense que wax na un peu li nga xam ne moo di inquiétude am, mooy naam ndax Touba li fa nekk ca doomu aadama dinañ mën a voter fii ak li nga xam ne rek moo di 18 heures dina mën a jeex. Loolu moo nekk inquiétude am, mais du ñàkk ne éventuellement loolu bureau de vote bi wala le président du bureau de vote dina ko saytu. Bu fekkee ne ñi des bëri nañ te mu jàpp ne war na ko mën a toxalit wala mu daal di yokk date bi aussi, je pense que moom dina ko daal di amal. En tout cas mu doon certainement une situation boo xam ne dinañ wéy di ko daal di toppandi. Touba également qui est très mouvementé ci subaak léegi ak li ñu fay dégg ak li ñu fa data gis éventuellement, mu doon une situation boo xam ne certainement dinañ ci daal di revenir. On va essayer de voir ak l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké bu fekkee rek mu ngi fi, parce que aussi je pense que li fa xewit, donc voilà, ñu ngi wax que ne ñoom jot nañ ci laale wala taxe nañ ci. Bu ci mënee indi ab tontit dina ci am solo. Gis nañ ko si moom boobaak léegi mu fës trop ci les réseaux sociaux, di addu, di bind, di wax ci par rapport ak bi la situation. Certainement bu fekkee rek am na lu ci bees lu ñu mën a daal di jàppandi ci lu leer, donc dinañ ci mën a dellu soit ci ni mu gën a yaatoo ci par rapport ak bi la situation. Donc di gërëmaat ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ñu teewlu, di ñu bàyyi xel bu baax a baax ci par rapport ak li nga xam ne rek moo di bile situation nga xam ne ci subaak léegi ñu ngi wéy di ci ànd ak suñu ay ndaw it ñu ngi ci terrain bi. Xam naa du ñàkk ci kanam je serai toujours en direct avec Mor qui est au niveau ci li nga xam ne moo di Point E, fi Ablaye Wade, président de la République ba woon, fas yéene daal di wote. Naam ndax yegsi naam yegseegul, loolu xam naa ci kanam du ñàkk ci kanam incha Allah on aura l'occasion d'en revenir plus largement. Bu ko defee aussi ñu indi ci li nga xam ne rek moo di ab lerange. On va essayer de voir aussi au niveau de Kaolack si possible avec Cheikh Tidiane Niass foofee lan lañ mën a jàppandi de façon globale ci par rapport ak li nga xam ne rek moo fa am de façon globale. Loolu it dinañ ci daal di dellu soit ci ni mu gën a yaatoo. En tout cas lii la ñu mën a jàppandu du côté également de fële ca diwaanu li nga xam ne moo di Guédiawaye ak yu ni mel. Malick Gakou moom it jot naa daal di voté ba pare. On va essayer de voir aussi ah foofu it mbir ma naka la demee. Je pense que ay mbir la yoo xam ne dinañ wéy di ko daal di toppandi fii ak.